Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawi nawali lwali. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mouhalim Info 1 2 3, page Facebook bi ak Mouhalim TV ak fépp fu suñ kàddu mën a àggi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp Mouhalim TV ak lépp lu fi jaar Mouhalim Info. Kiy wax ak yéen mooy seen mbokk Fallou Sylla, di ñëw ak yéen ci spécial Serigne Mame Mor Diarra. Naam, màggal gi jàll na bu yàggut, waaye moom ay dund ak dundam, ay jëfam, waxtu wu ne nit ñi mën nañ koy fàttali ko di ko jariñu. Mu doon koo xamante ni ku ñu xam la, waaye ku ñu umpale itam. Loola waral ñu war a dalal kenn tey ci mbokk yi, Serigne Cheikhouna moom Serigne Djili Gànnaar mi ñu xam, muy sët direct ci Mame Mor Diarra borom Sam. Xam naa duñ ci soreegut, waaye liggéey boobu dañ koy ànd ak aviation tourisme, di agence de voyage boo xamante ni day jaay ay billets d'avion, di def wàllu assurance, def wàllu location voiture, di louer ay oto, def transfert d'argent. Mu doon kër gu am solo, bëgg ñëpp di ko bàyyi xel, di yëngu ci wàllu hôtel itam, nekk suñuy partenaire numéro 3. Seen email itam ni ngeen ko gisee ci mbind mi mooy ahmadou94gmail.com. Seen numéro téléphone itam, numéro téléphone fixe bi 33 975 20 55. Seen numéro portable bi ñu leen mën a jote bokk na ca 77 643 27 70. Mu nekk kër goo xamante ni képp ku bëgg a voyager ci anam gu am solo, anam gu tranquille, boo jokkoo ak ñoom danañ la ko jokkal, danañ la ko jàppandalal. Képp ku bëgg a def location voiture itam noonu, wala képp koo xam da ngaa bëgg def ay transfert d'argent, danañ la ko leeralal, jàppandalal la ko incha allah. Ñoom la ñuy àndal ci liggéey ba balay boobu dañuy bàyyi Serigne Cheikhouna mu nuyoo, ñu doog a dugg ak yéen ci jotaay bi incha allah. Serigne Cheikhouna, Mouhalim Info ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilah sallama ala nabiyina Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi alladina shaadu ddin wa ala xayri qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alxakim. Waltunawwir xalbi bi fatxin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu fekk ci ëtt bii di Mouhalim Info, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadul Fadal Sylla mi nga xam ne moom lañu àndal émission bi, mu jottali ma ko ci mboolem ñi fi nekk ñëpp, di mag di ndaw di góor di jigéen. Am bégte lool itam fas yéene ànd ak moom ci waxtaane sunu maam jooju di Maam Mor Jaara, Maam Mor Jaara borom saam. Nekkoon fi di ko waxtaan na ngir day sunu maam, waaye dañ koy waxtaane ngir day kenn ci mag ñi nga xam ne ji dañoo liggéey lu am solo ci seenub dund, loo xam ne mën nañ cee jaar mën a roy ci ñoom itam, muy ñi nga xam ne seenub dund buñ koy waxtaane day soññi nit ñi ngir ñu mën a jël seen tànk teg ko fa ñu jaaroon ba tax ñu mën a raw. Di shaa'ir bi di wax ni: fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falaaxu. Na ngeen leen niru niru la wala boog ngeen roy leen, donte mënoo mel ni ñoom it, waaye dana tax nag nga jële ci ak texe, dana tax nga raw say moroom. Kon loolu rek a tax delloo si dundug ñu mel noonu am solo. Kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci ànd ci yéen ci groupe bi di Mouhalim Info ak mboolem yeneen wànqaas yi nga xam ne am na ko yëpp, fas yéene cee ànd ak moom. Kon Sëriñ Fallou Sylla, loolu la ñuy nuyoo ba ñëw ci biir waxtaan wi incha allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Seexuna, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Xam naa sax jotaay bi baaxoo na bu dalalee gan koo xamante ni xëy na miinagun ko, donte ñu bëree bëri xam nañ la depuis ñu annoncé émission ba léegi. Ñu ngi sant ko gërëm, waaye baaxoo na bu dalalee gan laaj ko léeg-léeg jaar-jaaram. Xam naa sëñ Seexuna, bu bëggee xam sa jaar-jaar ci wàllu njàng, nga tënkal ñu ko ak fenn nii fan la nekk ak ci li muy yëngu, ngir gën a xamante ak waa kër gi itam. Loolu dina baax ñu doog a dugg ci laaj yi. Liñ ci jublu rek ci jotaay bi mooy wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma.
Gaa yu baax yi buñ leen di fàttaliku ngër mënal Yàlla, yërëmënal Yàlla dafay wàcc. Waaye boroom xam-xam yi di wax ni itam man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Sëñ Maam Mor Jaara borom saam ticket yooyu yëpp ma takk ko, mu doon koo xamante ni ay ngëneelam des ci junj rek, xam-xamam ak liggéey itam incha allah da nga ñu ci leeralal lu bëree bëri. Waaye bëgg nañ gën laa xamaleeg mbokk yi sa jaar-jaar ci wàllu njàng ak fi ne nii fan nga nekk ak ci lan nga yëngu incha allah, ak noo demee itam ca kër ga dëgg-dëgg, kër Maam Mor Jaara.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Fallou, tabaarkàlla. Ginnaaw loolu moo fi aada mooy li fi baaxoo am de, xanaa kon ñu jaar ci noonu rek. Moom ndongalu xeebu lañ, Seyxuna Mbàkke moom Sëriñ Jiile Gànnaar, moom la ñuy dàkkantale Seyxuna Gànnaar, moom Sëriñ Moor Soxna mi nga xam ne mooy taawu Maam Mor Jaara borom saam. Kon noonu lañ ci bokkee. Bu dee wàllu way jur bu jigéen itam, Yàlla dogal na ci waa kër Maam Seex Anta lañu bokk, ndax sama way jur ñu koy wax Soxna Ndey Mbàkke, doomi Alxaaji Daam la, moom Maam Seex Anta. Kon ci ñaari kër yooyu lañu bokk. Bu dee li nga xam ne ci lañ nekk itam, wala boog wàllum njàng mi nga xam ne jaar nañ ci, Yàlla dogal na jàng nañ alquran ba mokkal ko ba bind ñaari kaamil. Ginnaaw bi ñu sóobu ci wàllu njàngum xam-xam itam, biñ duggee ci wàllu njàngum xam-xam, xëy na bari na kilifa yu ñu jaar ay jàngalekati xam-xam, waaye li ëpp sunum njàng nag moom Ndar lañ ko defee. Ndar fa la ëpp lu ma nekk, loo xam ne mën naa ni téere yi ñu xam wala téere yu mag yi nga xam dañ koy faral di jàng ci majaalis xam-xam yëpp, Yàlla dogal na jàng naa ko. Bi ma ci noppee itam, ci waar woowu rek laa nekkaat itam, mooy di gëstu wàllu xam-xam ak di ko jàngale. Fii ma nekk majaalis laa fi yor, dafa jàngale, ci liggéey boobu laa nekk. Ak naka noonu itam di bind, moo xam lu jëm ci wàllu taalif la, moo xam ci wàllu shi'r wala fi wala boog mu jëm ci wàllu arab, ak tasaare xam-xam ci wàllu yu baree bare, def ay émission ak yu ni demee yu mel noonu daal. Fi mu nekk nii ci loolu la nekk. Xam naa loolu ma des na koo tënk kon ci wàllu googu incha allah, Sëñ Fallu.
Ok, jërëjëf sëñ Seexuna, xam naa looloo xaj ci jotaay bi moo tax, waaye tubaarkàlla yow yaakaar naa ñu bëri ci jotaay bi xam nañ la ci say qualité ak sa xam-xam. Xam naa jotaay bi moom ñetti laaj lay doon yoo xamante ni danga ñu koy saral bu baax a baax. Mooy bu njëkk bi, sëñ Maam Mor Jaara ak xam-xam. Buñ ne xam-xam nag ak jàngam moom kenn du ko sikki sàkka ak yooyu, waaye ñi mu jàngal, kàngam yi mu jàngal ak daara yi mu samp, mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy sëñ Maam Mor Jaara ak liggéey, ndax ku yaatu woon ay tool la, ku gor ay dëkk la. Bu ñetteel bi mooy sëñ Maam Mor Jaara ak jaamu Yàlla ak jikko ju rafet. Loolu daal mooy laaj yi nga xam ni mën ngañ koo saral bu baax a baax incha allah, mooy dan jotaay bu soobee Yàlla.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou Sylla, macha allah, ñi nga am mbégte bu baax a baax ci laaj yooyu. Waaw, loolu de ci waxin wi gàtt na, waaye boo ko feccee day dal di mat aw waxtaan sëkk itam, doon loo xam des na ci mën a jëriñoo incha allah, ndax maam borom sàmm magi mag moom léppam dafay njëriñ. Kon buñ ko tàmbalee ci wàllu xam-xam, kër gi mu bokk ci boppam day këru xam, day daara, maanaam ci biir ay sëriñ daara la Yàlla dogal mu feeñee fa jamono. Ndax bu dee Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuram, Cheikh Mouhamadul Bachir ba mu koy melal ca Minanul Baaxil Xadim, xam-xam ba la njëkkee, dafa nekkoon aalim. Gannaaw boo xamee ni wër na jàng ci ay sëriñ yu baree bari, kenn ku nekk ak fànn ga mu jànge ci moom, ba ñëw nag daal di samp daara foofu ci Mbàkke Bawal, nga xam ne fa la njëkk a yor daara di jàngale. Gannaaw bu mu jóge fa dem Nja kan ci wetu Xuru Mbàkke, ginnaaw mu jóge fa dem Poroxaan, nga xam ne kon moom naka jekk dafa doonoon boroom xam-xam, nekk itam kan mooy waajuram, ñu ne maam Mariama Bousso Jaaratullah. Kon nga xam ne maam Soxna Jaara itam laata muy dem kër moom itam mokkal na alquran ba xereñe ko, jàng xam-xam naka noonu moom itam. Wayjuru maam Jaara Bousso itam naka noonu di soxna Astawaalo, maam Astawaalo la Sëñ Musaa Ka waxoon, maam Astawaalo ndeyi soxna Jaara, bu dul woon ak moom kenn du sampi daara. Kon kooku itam daara la yoroon di jàngale. Kon ci gàttal mën nga ni boo waxee ni ñaari wayjur yooyu nga xam ne ñoo ko seq, kon da ngay wax ne moom nitug daara la, nga xam ne ci biir daara la gënee jamono. Nit ku nekk nag, arab day faral di wax ne al insaanu Ibnu biatihi, nit ki dafay niroog environnement bi nga xam ne ci la ñëwee. Koo xam ne environnement bi mu ñëwee dafa fekk ñëpp di boroomi xam-xam, ñëpp nekk borom jikko yu rafet, ñëpp nekk niti diine di niti alquran, kon bu ñëwee moom itam yoon woowu rek lay mën a sóobu. Ndax sëñ Masamba Mariama Jóob ba muy tagg soxna Jaar dafa waxoon ni moom dafa Feeñ ci environnement boo xam ne ñu ko wër ñëpp boroomi xam-xam lañ, ñëpp ñu rafet jikko lañ, ñëpp itam nit yi diine lañ. Ci wenn bayit woo am solo woo xam dafay wax ne amma abuha aquha qaaluha fahumu xayrul mashaiqi axlaaqan wa adyaana. Soxna si way juram baayam moom soxna maam soxna Jaara Tambat Buso la tuddoon, waaye noonu lañ ko daa woowe. Moom moo jàngal soxna Jaara moom mokkal alxuraan, kon moom nitug daara la woon. Aquha te mooy kan mbokkam mooy Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi moo yor Maam Mor Jaara lu bari ci moom ci xam-xam ak jikko, moom moo ko ci def, moom moo ko yoroon, moom la ko Maam Mor Anta Sali boole loon muy way juram, te kooku mooy mbokkam soxna Jaara. Ka ca des mooy ndijaayam. Ndijaay soxna Jaara mooy kan? Mooy Tafsir Ndumbe. Tafsir Ndumbe mi nga xam ne moom itam jàngal na lu baree bari sëriñ bi. Nee na ñii ñooy ñi wër soxna Jaara, te boo xaree ñoom ñëpp nee na mooy ñi gën ci sëriñ yi ci ay tànneef, ci rafet jikko, naka noonu itam ci wàllu am diin ak am xam-xam. Kon koo xam ne dafa feeñ ci kër gu mel nii nag, kon bu ñëwee moom itam day jaar seenu yoon. Looloo waral bi mu ñëwee ñu tàggat ko ci xam-xam, mu doon ko teel a mokkal alquran, moom maam borom Sam alxaafizul qur'ani wa kazal uluma fa saara xasdul mujtadi fa satadi. Loolu la ko Ahmadu Soxna Mbàkke tagge woon. Nee na ko teel a mokkal alquran la ci waxtu ndawam, waaye ko teel a dajale ay xam-xam la yoo xam ne tax na nit ñi di ko jubli si, di wut si ci moom xam-xam. Kon loolu ma des na ko tamhiidale ci wàllu xam-xamam. Léegi doog a ñëw nag ci xam-xamam dëgg-dëgg ak ñi nga xam ne jàngal na leen ci ay kàngam. Maam Borom Saam kon dafa nekkoon delluwaay ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bi nga xamee ni jàng na ci Sëriñ Bousso bi nga xam ne wax nañ ni moom moo ko jàngal lu ëpp ci ay xam-xamam. Ginnaaw bi ñu demee Saalum itam nekk fa ci Poroxaan googu nga xam ne foofu ay kilifa yu baree bari ñoo fi daje woon ci boroomi xam-xam, ay nit Yàlla. Wax na ni itam bari na ñoo xam ne jaar na ci ñoom, jëlaat ci ñoom xam-xam. Ba foofu sax la gën a siiw ne xëy na fi la doon jàngale sëriñ bu mag bi, bu fekkee jàngal na ko lëf ci xam-xam, rawatina lu jëm ci wàllu ko aruut. Tax boo demee ci Irwa un Nadim mi ngi wax ni sëriñ bi daawal teqali ko lu bari ak Maam Mor Anta Sali, ndax ginnaaw bi nga xamee ne jàng na ba alliwoom tollu la tajidan na, nga xam ne boobu fekk ne mi ngi bëgg a wàcc. Booba Tafsir Ndumbe ci la wàcc mi nga xam ne moo ko doon jàngal, waaye wax na ne la ca des moom ci ak njàmbaareem ak farlu boppam ci la ko yeggalee. Loolu nag ca la Cheikh Mouhamed Lamine Diop Ad-Dagana di wax ni booba daana génn léeg-léeg ci Saalum googu di dem ci àll bi, maanaam ci biti Poroxaan, bay wax ne am na toppalekat yoo xam dañ doon nekk ba mu saxiixoon ak ay mujawwidun, mooy ñoo xam ne ko masaana moo ko alxuraan ñooy toppatoo wàllu tajwid bi ak itam di la defal tasxiix, di wéral sag moo ko. Wax ni foofu nag fi la Maam Moor Jaara nekkoon, nga xam léeg-léeg sëriñ beneen daana fa dem am fa lu mat weer wala boog ñaari weer. Diir boobu ci la ko doon magi mag doon jàngal. Ba sax ñi ngi wax daana def bu jàngalee dara Sëriñ Tuuba ci wàllu arut, sëriñ bi buy ñëwaat daf koy def ay way, daf koy taalif indaale ko, mu ko ci yéem lool, naa ko lii de yéeme na, mën naa ko, waaye nag sam njàngalee leer te barkeel. Loolu itam mooy xam-xam boobu nga xam nekkoon na ci moom, nga xam ne lu mel ni wàllu fiq daf ci géeju woon lool, nga xam ne masala lu mu masaana lënt lënt wala lu mu jafe-jafe buñ ko indilee borom saam daf koy tontu tontu lu gàtt te leer naññ. Loolu itam borom xam-xam yi ñoo ko seede. Boo demee ci Cheikh Mouhamad Bousso nga xam ne moom moo nekkoon taawu Sëriñ Mbàkke Bousso, moom la digaloon ni ko mu woy borom saam. Boo demee ci biir ma ngi cay wax lu mel noonu. Bi mu koy misaal dafa waxoon ne wakam mushkilin an zil xija mutaalliqin tataaraxahu lmuftuuna ulu tajaarubi fa awdaxa maanaahu alxafi bi ibaratin tuqarribu aqsa fahmihi lil muxaatibi. Juuma noonu la ko waxe woon. Ni baraana masala moo xam ne dafay jafe, nga xam ne dafay tëju ci ay xel. Baraana ay mufti mooy ñoo xam ne dañuy ubbee ci diine, ku leen jox laaj ba neen dañ koy jàllale jox ko keneen, buñ koy jàllante nee na ba mu agsi ci borom saam, maanaa ma nga xam ne moo ci lënt ba tax ñuy laaj neen daf koy leeral ci waxin wu gàtt, te maanaa ma ca sori woon itam daf koy xëcc jigal ko ba mu jigee dégg-déggu ki nga xam ne moom mooy laaj wala ki nga xam ne moo bëgg a xam. Nga xam loolu itam façon jàngale la, mooy nit ki mën naa am xam-xam loolu, waaye nag man koo leeral bu mu dugg ci bopp nit, rawatina masala mu lënt, nee na ko maam borom saam da cee amoonu may. Jàngal na itam borom xam-xam yu bari yu ràññiku. Kon buñ ciy jiital mën nañoo wax sëriñ bu mag bi, kon Maam Moor Jaara Magam la, jàngal na ko, waaye ba noppi itam wëlbati ko nangu ngëneel li ko suñu borom defal ba tax mu topp ko. Tax nangu te dégg li suñu borom wax ni innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha, te fadlullahi dëgg-dëgg nag sëriñ bi la ko jox, loolu la nangu itam te xam ko. Jàngal na itam njabootuk sëriñ bi ku mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom jàngal na ko ab Cheikh Mouhamadul Fadal na ko noonu, moom itam siiw na ni borom Saam jàngal na ko. Moom da daa wax ni xam-xam yi gën a siiw wala xam-xam yi gën bokk, xam-xam yi gën sama maam borom Saam, sama bàyyi tax borom Saam moo ma ko jàngal, te mooy xam-xamu tawxiid, te xam nañ ne xam-xamu tawxiid moo gën ci xam-xam yi. Bi ko Sëriñ Tuubaa di lim ci Masaalikul Jinaan ci bi muy nettali Muhammadul Yadaali, waxe Muhammadul Yadaali ad-Daymaani, dafa waxoon ni xam-xamu tawxiid moom moo ci jiitu, moo nekk ci bopp ba. Naka noonu itam xam-xamu tafsirul Qur'an wala ulumul Qur'an, ndax daana wax ni ku dul kama joxe woon ak kañ ma jox, xam naa ne ay secret ak i sew-sew ak i mbóot yoo xam ne xamoo ko. Kam jubli ci ka ko joxe mooy Serigne Touba, ka ca topp itam mooy Mamor Jaara. Nee na li ma xam ci alxuraan ci ay sew-sew ak i mbóot ci ulumul Qur'an, ku dul Serigne Touba doo Mamor Jaara, nee na xamoo ko, te moom itam maam borom Saam moo ko ci jàngal lu yaatu. Bokk na ci maam borom Saam jàngal itam, xëy na sax ñëpp mënee su ko takk, waaye dañ ciy junj, waaye lu ci ëpp itam ay mbokkam lañ, mooy mbokk yi nga xam ne bokk na ak ñoom Maam Mor Anta Sali, ñu di ay rakkam, ndax ñoom ñëpp moo leen magoon, mooy seen kilifa bi sëriñ bi dem ci yoonu géej gi itam moom leen bàyyi to nekk ci seen wet di leen jàppale, naka noonu itam nekk seen wéeruwaay. Rakkam yooyu bari na ci ñoo xam ne moo leen jàngal, ku mel ni ki buñ ci tudd, ku mel ni ki sëriñ Seex Coro, maam borom Saam jàngal na ko. Ku mel ni ki maam Seex Anta borom gaawaan, dégg Sëriñ Musaa Ka di wax naa jàngal ko Laxdari yu ak risaala ba, moom itam jàngal na ko. Naka noonu ñenn ci mbokk yi itam ku mel ni ki Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli, moom itam maam borom Saam jàngal na ko, ak ñu baree bari ci ñoom. Ndax sëriñ bi bi mu sampee yoonu murid itam xam na ni yoonu murid li ko fondement def cee bokk mooy xam-xam boobu nag daa am ñu nekkoon ci wetu sëriñ bi di ko jàppale ci wàllu googu, ku mel ni ki maam Cerno, ku mel ni ki Sëriñ Mbàkke Buso, ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu, ak ku mel ni ki maam borom Saam itam daf cee bokk. Ñu bari ci ñoom moo leen yar ci wàllu xam-xam boobu. Danga ciy dégg koo xam ne mi ngi wax na, maa ngi jéggulu, am na ci koo xam ne mi ngi cee wax na a'taytani tal ashya'i qatibatan rabbaytani ba'dama allamtani adaba. Nga dégg ci ne kon borom Saam dafa nekkoon yarekat, dafa nekkoon itam jàngalekat. Naa ko mboolem yi nga xam ni doomi soxna daf ko ajiwo yëpp yaa ma ko jox, jumlatal ashya'i la wax, mbir yëpp yaa ma ko jox, nga xam ni duma soxla di ñee kenn wala mooy soxlaal kenn dara, lépp jox nga ma ko. Waaye ci kañ ginnaaw ba nga xamee ni jàngal nga ma ëdëb ba ma am xam-xam, naka noonu itam nga yar ma teg ma ci yoon wa. Waaw, tax ñuy dégg Sëriñ Muhammad Buso di wax ni wa ayna allazi yad'u ila subulil huda bi tarqiyatin tatwi masafata taalibi. Ana ki nga xam ne moo daa woo nit ñi di leen jëmale ci yoonu njub, moo daa woo nit ñi di leen jëmale ci yoonu njub, daf leen di tarqiya itam, te mooy yóbbu leen, yéege leen, jëm leen ci, jëme leen ci Yàlla, te yoon wi muy jaar ak ñoom itam dafa mel ni espace bi li muy gudd gudd daf koy taxañ. Kon ko xamul yoon wala te daa jaarale, te da ci daa jaarale, waaye itam dafa nekkoon muallim wala boog dafa nekkoon sayxu taalim. Loolu moo tax jàngal nañu baree bari. Loo tax boo déggee ñu koy tudde Mamor, ndax turam dëgg-dëgg Muhammad la, Muhammad Jaara, Muhammadu Jaaral Murtada man bi sabqihi aqarra sawal qurba maan kal ajaanibi. Yaa ngi dégg Sëriñ Tuubaa itam bu ko mosaana yónnee leetar, bokk na ci lam ko daa adressé ila aqihi shaqiqihi Muhammad ibn Muhammad. Kon turam dëgg-dëgg Muhammad la, waaye wax nañ ni ñi daa tudd Muhammad ñu leen daa woowe Mamor, bokk na ci li ko daa waral mooy koo xam ne dafa jàmbaare ci xam-xam wala boog mu mën alquran lool. Loo tax loolu moo indi turu Mamor Jaara, moo indi Sëriñ Mor Soxna mi nga xam ne moo nekkoon ab taawam, moo indi itam na ko noonu Sëriñ Mbusoobe. Ci ay jamono daa nañ ko woowee Sëriñ Mor Buso, moom itam loolu moo ko waral. Da nga dégg itam borom xam-xam yi léeg-léeg buñ bëggee melal nit, maanaam ci koo xam ne njiit la woon nekk borom xam-xam dëgg, dañ koy faral di melale imaam. Imaam dañ ko daa faral di melal lu bari. Yaa ngi dégg Cheikh Mouhamadou Moustapha ci xasida gam ko doon way marsiya bi indi na ko: inna rasiyata fil bariyati kulliha faqdul imaamil almaayil faiq. Musiba mi nga xam ne moo dañ mbindeef yëpp, moom mbindeef yëpp mooy ñàkk ki nga xam ni njiit la woon. Kon imaam daawuñ ko wax jublu ci rek ki nga xam ne mooy taxaw ci kanamu mihrab ba ca minbar ba, waaye daanañ ko wax itam jublu ci boroom xam-xam koo xam ne dëgg-dëgg kilifa la.
Ak ñu baree bari ñoo xam ne itam dañ koy melal imaam googu. Boo demee ci ku mel ni ki Zunnoon ci ba mu koy xoon ni bokk lam ci wax naa: yaa naa'iyan qad naa hada al imaam faqad naayta cheyqan bihi l islaamu yartafiu. Sëriñ Mor Roqaya Bousso indi na ko ci am marsiyam, ak ñu baree bari ñoo xam ne tagg nañ ko itam. Baatu imaam googu dañ koy faral di jëfandikoo. Kon jàpp naan loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na koo tënk. Kon léegi ci wàllu xam-xam bi, boo ko defee ñu dal di ñëw ci wàllu liggéeyam ak i injaazaat yi nga xam ne amal na ko ci ak dundam, ma nekk loo xam ne moom itam mënees na cee jàng te man cee roy bu baax a baax. Nga xam ni kon dëgg dëgg jàmbaar la woon. Bàyyi xel ne bu ñuy wax ni waxtaane nit Yàlla yi dafay wàcc yërmande sunu boroom, mooy ñi nga xam ne ñoo koy déglu wala ñu koy xerawlu dañ ciy mën a jëlee ay bind yoo xam dañ ciy jànge. Bu ko defee buñ ci jàngee roy nag, loolu dafay indi yërmande sunu boroom. Wa inda dikri salihina tanzilu rahma, wala boog Yàlla defal na leen gërëm loo xam ne fu ñu leen tudde rek mën naa sabab suñu borom dal di def yërmande jooju. Waaye jàpp naa ne bu dee ci firinu njëkk bi ba tey mënees na ko cee déggee. Kon bu ko defee yëpp ay bind la yoo xam ne mënees na ko cee jàng, muy yu am solo ci dunduk Maam Borom Saam. Kon bu ko defee ñu ñëw ci tomb bi ci topp, incha Allah. Bu dee lu jëm ci wàllu liggéey, Maam Mor Jaara Borom Saam dafa doonoon ko ci ràññee ko lool. Xëy na sax tur wi bari nañu koy laaj naa waaw lu waral ñu naa Maam Borom Saam, ndax bu dee saam giñ koy tudd moom itam liggéey la, wala boog liggéey dafa bokk ci li ko sabab, ndax Maam Borom Saam ko bari woon ay tur la. Dégg ñu naa Borom Saam, daa ko tudde Sinke, daa nañ ko tudde magi mag, daa ko tudde Maam Mor gi ma wax léegi, nga xam ne ci saanu turam mooy Muhammad. Te Serigne Touba waxoon na ne waalam bi anna kasratal sama saami, na nga xam ne bari ay tur tegtal la ca màggu ka nga xam ne mooy borom tur ya. Li ci noppam nag du bokk ak tur yi nga xam ni la ko waral sababu liggéey la, lu mu jëf la. Bu dee saam googu loolu moo ko sabab, ndax ay dëkk la yoo xam daf koo sancoon fii ci càmmoñu Tuuba, ci simaalu Tuuba tuuti xarba bi fi la sancoon dëkk boo xam ne saam la tudd. Léegi sax dañ koo xaaj def ko ñaari saam, naa saamuk Sëñ Abdou Latif ak saamuk Sëñ Baaru Xureya. Waaye saam googu nga xam ne booba dafa nekkoon àll bu lëndëm, lépp mu gor ko, sanc ko, defoon ko muy daara, def ko itam mu di ay tool. Loolu bokk na ci turu saam wi. Bu dee magi mag moom li ko sabab mooy lim nekk magi sëriñ bu mag bi, te sëriñ bi itam daana ko tuddee, daa ko wax Cheikhul Kabir, loolu moo indi magi mag. Bu dee turu Sëñ Mbàkke wi itam na ko noonu, Mbàkke da ko moom ay jamono, ndax Mbàkke mag moom la, nga xam ne sëñ maam maaram di seen maam moom moo ko sancoon ci atum ama saq dodin, ni ko borom Irwa un Nadim indee ci atum xam naa du soreek 1780, ci nañ koy waxee 1780. Kon lu yàgg la, nga xam ne Amari Ngoone Ndeela nekkoon benn dammel bu nekk moom moo ko joxoon foofu ci Bawal, mu sanc ko. Bi nga xamee ne sanc na ko itam moom dafa dem Jolof ndax daawul toog. Nga xam ne Ahmadou Farimata moom moo ko moom lu mat 30 at, ginnaaw bi Ibrahima Awa Ñang moom ko lu mat 30 at, ginnaaw bi Maam Balla moom ko lu mat 28 at, dal di dem ngay fala faatoo. Ginnaaw bi Mbàkke dal di gent lu mat 21 at, ndax woote gan woote woon sëriñ sépp dem Saalum, diggante boobu dafa gent ba ginnaaw bi ko ñuy wax Daam Seynabu moom moo ñëw dal koy sanci, ñu ñëwaat ba Mbàkke mujj dal di dekkiwaat. Dafa demoon nag ba nekk ci moomeeluk Mamor Jaara, nga xam ne moom sax am na ay jamono dafa sancoon rek ci barab bu ñuy wax Xewar. Loolu mooy indi Mbàkke Xewar, nga xam dafa sancoon boobu mu doonoon këram, waaye ginnaaw bi nag dafa dem ba Mbàkke yëpp nekk ci ak ci kilifteefam, nga xam ne am na sax ñu fa nekk ñoo xam ne moom moo leen fa daggaloon, moom Maam Borom Saam. Loolu moo indi woon turu Sëriñ Mbàkke wi. Loolu tax da ngay dem sax bay dégg ñoo xam dañ leen koo tuddee, ñu leen di woowe Sëriñ Mbàkke, ku mel ni Sëriñ Mbàkke Madina, boobu daa fekk turu Sëriñ Mbàkke moo gën a ne siiw, ak lu mel ni ki Sëriñ Mbàkke Faal moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne bi mu amee doom dem ci sëriñ bi di sàkku ci ma utur, dañu ko mu tuddee ko Maam Borom Saam, moom itam looloo waral ñu ko daa tuddee Sëriñ Mbàkke. Kon ku sañcoon ay dëkk la, te xam nañ ne mag ñi li doonoon seen jubluwaay ci sañc ay dëkk mooy ngir di yare ak di jàngale ak wéet ak ña nga xam ne itam ñoom la ñuy tarbiye ngir man di leen liggéeyloo bu baax. Te kon xam na ne Maam Borom Saam itam dafa bokk ci ñi doon jàppale sëriñ bi ci wàllu googu, ndax sëriñ bi Yàlla daf koy jox mission bu diis boo xam ni dafa am ñu war a nekk ci wetam waxtu wu nekk di ko jàppale, te Maam Borom Saam kenn jiitu woo ci. Moom daana soññ taalibe yi nekk ci wetu sëriñ bi, waaye daana ko jàppale itam ci ñi sëriñ bi noppi ci ñoom, léeg-léeg mu leen koy jox Maam Mor Jaara di àggari ci ñoom seen tarbiya. Ndax dafa am wax ju siiw ju Sëriñ Tuubaa mosoon wax joo xam ne day xam ne kon Maam Mor Jaara maanaam ci liggéey bi la bokk, daa bokk ci ñi ko doon jàppale, maanaam loolu ab cëram la. Ndax boobu Wax na ni mooy bi Sëriñ Tuubaa bàyyi ko ci tukkib géej gi ba ñëw jaar Daaru Salaam ak nganale gu réy goog nga xam ni rakka maam si Anta ganale nag ko ba noppi fi daa fekk nag lenn ci noonu yi doon woo sëriñ bi Kayel. Bi muy war a dem di wuyu ji nag daa jaar Mbàkke, boobu waxtaan nag maam Mor Jaara bi nga xam ne jaar na Mbàkke. Maam Borom Saam nag da ko faa wax wax ju daw yaram ni ko xam naa ni muñ dëgg-dëgg de ci man la mën a yem, ndax mboolem liñ lay tudd di ma ci tudd nga xam ne sama cër la lépp dama cee nangoo def tanaasul, maanaam dama nangoo bàyyi sama àq ñeneen jël ko, te lépp nag li ko waral mooy ngir yaatal mbokk yi ak taalibe yi, te xam naa ne lépp sama diggante ak yow la ak soxna si, ndax ab cëram la, waaye nag dama nangoo bàyyi ñëpp bokk ci ngir yaatal mbokk yi ak taalibe yi. Sëriñ bi ne ko waaye amul solo, li am solo rek mooy li nga xam ne moo tax moo fi dajale nit ñi, te loolu li ci nekkul ci yow mi ngi fi man, lu fi newul ci man itam mi ngi ci yow, te li fi dajale taalibe yëpp itam mooy ku leen wommat jëme leen ci Yàlla, ndax dañuy ñëw di wut si Yàlla, di wut si ëllëg. Sëriñ bi xamal ko ni kon loolu lu fi newul ci man mi ngi ci yow, lu ci newul ci yow itam mi ngi ci man. Looloo waral sëriñ bi si yoneen daana tërbiye nit ba noppi ci moom dal koy jox Maam Mor Jaara ngir bu defee ci moom la muy def ci moom ba noppi sëriñ bi doog koo wàcc, wala boog Maam Mor Jaara bu defee ci moom la muy def ci moom ba noppi doog koo maanaam doog koo yeewi. Kon moom daa bokkoon ci mbir mi, daa bokkoon ci waar wi itam. Loolu sëriñ bi da ko caa tegal daan ne ko li ci des yëpp nag moom muy xeeti coow leeg mbumbaay yeeg mbooloo mu bari bi, loolu mag yow ku ko ci soxla woon du agsi ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom la nekk ci seen loxo tey, nga xam ne kon àddina yitteelu leen woon, waaye lu defar nit ñi àgg leen ci Yàlla loolu moo mosoon nekk seen yitte. Kon loolu bokkoon na ci li tax mu daal sañ ci dëkk yi, daa mën a tërbiye nit ñi itam ak di leen liggéeyloo, te moom nituk tërbiyekat la woon ni ma ko waxee léegi. Loolu boo demee ci xasida ak sunu noonu itam da ngay fekk mu cay misaal lu baree bari. Am na foo xam dafay wax ni sin wal imaami a'assu nnaasi martabatan sayxul wara man bihi ahlul ulan tafa'u. Nee na kii de mooy ki nga xam ne mook sëriñ bi dañoo bokk lépp, shaqiiqu sëriñ Tuubaa lañu meer dañoo bokk lépp, muy ki gën a màgg ci nit ñi martaba, ki nga xam ne mooy sëriñum nit ñi tam mboolem ñoñ kawe ñi itam dañoo jariñu ci moom. Yoroon xadara boo xam daf daa woo toujours nit ñi jàngal, ndax day wax ni taqulu xadaratuhu lil xawmi xaatibatan yaa xawmi fastamiu minni al uluma waxu. Nee na xadaraam ci boppam mooy woo nit ñëpp naa leen kaay leen ngeen déglu si ngir jële ci man xam-xam boo xam da ngeen koy mën a wattu man koo jariñoo. Naka noonu kon la nekk woon boroom xam-xam, daa jëriñ nit ñi, waaye nekkoon itam liggéeykat. Lim gor ci ay suuf nag bari na, ndax saam gii mën nañ li fa dale ba jàpp bustaan. Bi mu sancee saam nag dafa am tool yu nekkoon ci kaw yoo xam ne bustaan lañ ko tudde woon, moom dafa daa bay waaye nekkul woon ab dëkk, xëy na léegi la Tuubaa yaatu ba nanguwaale ko. Waaye ba ci li laal Jannatul Ma'wa tey daanaka daa wuroon Tuubaa, jaar Jannatul Ma'wa, jaar Xayra, jaar Mbàkke, dem foofu ba ndokk yépp maam borom sa ko goroon. Te boo demee itam na ko noonu ba ci bustaan ak saam googu moom itam la nga xam ne moo ko wër jëm ci penku ba lu ci baree bari da koo gor ba àgg Daaru Karim, wax na ni yooyu yépp moom moo ko goroon maam borom saam, mu nekkoon ay toolam. Naka noonu itam foofu la bàyyi ko waat dem ba Misra ba tey itam. Misra maam Sam Misra nga sanc na ko nekk fa ab diir, moom itam suuf la soo xam daf koo sancoon, moom itam suuf su yaatoo yaatu la. Nga xam daal mën nañ ni lim gor moom ci ak dundam bari na lool. Am na dëkk bañ daa wax Dingaali, muy saam googu, muy ndokk, muy Misra, yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne maam borom saam moo ko gor liggéey bay. Misra àgg na ci ab jamono sax wax nañ ni ko fi masaana sanc si te amagul doole lool, moom maam borom saam moo koy jàppale ci ak dund, nga xam ne at mu njëkk mi moo la ko yoreel sa dund. Te ba la yorelee sa dund itam ba nga dem ba jekk moom moo lay waajal ci ay matukaay, jox la lu mel fas, jox la ay wàllu matériel yi nga xam ne mooy jëm ci wàllu liggéey yëpp ba nga xam ne mën ngaa demal sa bopp. Bu ko defee léegi nag nga doog a dem. Kon loolu boo xoolee aw yoon la woo xam ne ba tey daf ko wane woon, waaye ko daal liggéey la, kon jàmbaar la, maanaam liggéeykat la woon. Te loo koy wàññi itam mooy dëkk yooyu nga xam ne sanc na ko, te lu ci nekk itam ay injaasaat la, muy ay réalisation yu am solo yoo xam def na ko ci ak dundam. Loolu ba tey nekk loo xam ne mënees na cee jànge. Te kilifa la woon, bu ko neexoon mën naa yem rek ci wàllu di jàngale yor daar, waaye teewul da cee boole woon itam di bay ngir am lu lew. Ndax boo demee ci biir xasida yi nga xam ne ñoo ko taggoon, amul kenn koo xam dana ci wax lu dul dana tudd tabeeg maam borom saam, nga xam ne ku tabe la woon, ku bari lum daa joxe la. Ndi ko Seex Muhammad Lamin Baara waxee moom Sëriñ Tuubaa mu koy tagg, dafa waxoon ne yabiitu yusalli summa yusbihu saiman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Foo ko xam day fanaanee julli di yondoo woor ba noppi itam ak tabe dafa mel ni ki waame wuy sotti ci bariwaay boo xam ne bari na ko. Foofu dafay tënk li ñuy tuddee maanaam jëmmi ibaada ak muamala bi nga xam ne moo wër nit ki, ndax nit ki dafa war a matal digganteem ak boroomam ci wàllu ay ibaadaat.
Waaye rafetal digganteem ak ni muy jëflante ak nit ñi guddi di woor bëccëg yi. Bu dee muamalaat muy ni muy jëflante, dana ko jox loo xam dana ko doy sëkk ak dund. Kon dëgg-dëgg lépp itam nekk loo xam ne ci wàllu jaamu Yàlla la, waaye lépp itam na ko noonu ci wàllu jëflante ak nit ñi la, lépp itam ci wàllu liggéey. Bu ko defee ñëw ci tomb bi ci topp nag mu di wàllu ak jaamu Yàlla am incha allah. Bu dee Maam Mor Jaara wàllu ak jaamam Yàlla, mën nañ ne dafa daggoon lépp loo xam ne ay gàllankoor la, ndax xam nañ ne ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ, rawatina ci ahlu tasawuf, dafa am li ñuy tuddee ay awaayiq, mooy ay gàllankoor yoo xam ne ba naree dox seen digganteeg Yàlla lépp dañ koy jàpp sànni wàcc, tàggat seen bakkan ci wàllu jaamu Yàlla ba nga xam ne àddina du leen mënal dara, du leen mën a fëkk, bakkan dañ koy not ba mu topp leen. Bu dee wàllu bànneex naka noonu du leen yàqal dara. Yaakaar na ñooñu la. Bu dee saytaane itam dañ koy dàq ba mu sori leen, nga xam du leen mën a yàqal dara. Bu dee Maam Borom Saam nag dafa bokkoon ci ñooñu, nga xam ne lépp lu nar a dox digganteem ak Yàlla daf koy dagg wàcc, bu doon ab bopp ngan daf koy futti, bu ko defee jëm ci sunu borom, nga xam ne dara du ko dogaale digganteem ak Yàlla. Dafa bokkoon ci ñooñu. Te lii nii ma wax itam wenn bayit boo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom Serigne Touba indi na ko ba mu koy marsiyal, daf koo matal, daf koo dajal. Tajarrada littaaati fi dahri kullihi ala llahi ma in aaquhu. Dafa futteeku jëm ci topp Yàlla, mooy dafa bàyyi lépp loo xam ne ay gàllankoor la, mooy awaayiq yooyu yëpp daf ko futti sànni fa li jëm ci topp Yàlla ci diirub jamonoom na nga xam ne mës la teqalikoo ak li nga xam ne ay taaxaat la, li nga xam ne ay ibaadaat la, muy digganteem ak Yàlla. Amul yenn sawaaxil, mooy yenn soxlay àddina wala soxlay bakkan yoo xam ne moo ko mës a gàllankoor digganteem ak Yàlla, nga xam daf koy joxoon ay guddeem, jox ko ay bëccëgam. Te loolu mooy daf daa woor bëccëg yi, boole koog di tudd Yàlla, boole koog di def ay dog, naka noonu itam di taxaw ay guddeem, nga xam lépp daf koy naafile. Jàpp naan guddi moom koo xam ni julli na ci 100 rakka, ba doon 100 rakka yoo xam ne ànd ak tari Alxuraan sax, jàpp naa ni moom ak guddi boo ko defee mu jeex tàkk, dara du ca des. Waxuma la ak 100 rakka yoo nga taxawee ko ak kaamil Alxuraan bu ma sëkkata, loolu moo doonoon ab dogam. Kon kooku moom léppam daf ko joxoon Yàlla. Loo tax ma wax ni fi dëhri kullihi, nga xam ne jamonoom yëpp rek dafa toqoog jaamu Yàlla. Te loolu ci biir mu ngi koy gën a leeral ba muy wax ni yulaasimu awraadan wa ilman wa xikmatan wa yamuru bil maarufi fi kulli naazili. Borom Sàmm mës la teqalikoo, foo ko fekk mi ngi dog. Bu dee dog nag niñ ko xamee mooy li nga xam nit ki daf koo baaxoo def mu de ak jaamu Yàlla, wutal ko waxtu, nga xam ne waxtu wam jotee rek mu def ko. Ba ki nga xam sax dafa baaxoo naafila bëccëg wala boog muy def yor yor, jullig yor yor, ki ko defee dog mooy ki nga xam lu mën di def rek bu jotee daf koy bàyyi dem defe ko ba noppi. Moo xam muy jàng alquran, moo xam muy wirdu bu muy def, moo xam muy saraxe boo xam daf koo baaxoo def, ak lépp loo xam dafa jëm ci wàllu topp Yàlla. Ku takkoo woon ak xam-xam la ci di ko gëstu ak di ko yaatal ak di ko jàngale. Naka jekk itam dafa nekkoon sëriñ daara, ni ñu ko waxee, ni nga xamee ni ñi mu askanoo nga xam ne ci ñoom la bàyyi ko, ñoom ñëpp ay sëriñ daara lañ, ay ulama lañ, ay kommal lañ. Naka noonu itam dafa bokkoon ci ñooñu. Foo ko fekk itam dafa takkoo xikma. Xikma ni ñu koy tekkee bari na. Boo demee ci mufassiroon yi am na ñuy wax ne mooy xadis ak li nga xam lamboo na ko, am na ñu wax ne mooy déggi-dégg yi nga xam nit ki mën na koo am ci alquran, nga xam lu ko nit ki gën di jàng, di ko gën di settantal, suñu borom di ko ci gën a ubbil ay bunt ak i secret, mu ci am ay déggin yoo xam ni yéeme na. Te loolu li ma wax léegi ci Cheikh Mouhamadul Fadal bi muy seddal Maam Borom Saam, bi ñuy wax ci xam-xamam, loolu tegtale na ko. Nee na alquran xam naa ci ay mbóot ak i secret yu baree bari ci ay sew-sew yoo xam ne ku kama joxe ak kañ ma joxoon muy Maam Borom Saam xamoo ko, loolu ump na la. Kon ko amoon ay dégg-dégg yu bari la yoo xam daf ko daa jëriñoo. Nee na loolu daa bokk ci lim taxoo woon, mooy koo xam ne dafay digle lu baax itam ci waxtu woo xamee ne xew-xew am na, am daal lu mën di ñëw moom da cee digal nit ñi lu baax. Waaye wa ya'muru bil ma'ruf fi kulli naas la ba tey dañ ko mën a utiliser ci beneen, maanaam ci beneen déggin itam, mooy képp ko masaane ñëw ci moom Maam Borom Saam faw mu jox la ab yóbbal, dénk la loo xam ne boo demee danga ci mën a jàpp, mu doon loo xam ne ak laabiré la, mu doon loo xam ne ab conseil la. Te loolu mën nañ cee am tegtal yu bari itam. Maam Borom Saam ko daa dénk ay nit lañ buñ masaane ñëw ci moom. Ñett laa yooyu siiw na ci bi nga xamee ni Sëriñ Mbàkke Buso moo ñëwoon ci moom ak Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Biñ ko tàggoo di bëgg a dem, ba ne xaaral ma jox leen ab yóbbal, daal di bind ñetti laax, ni leen teg baaraamam ci laagu njëkk ga, ne leen li ma ci jublu mooy Laa najaata minal mawt, wala bokk laa firaara minal mawt, kon la wax, maanaam dee kenn mënu koo daw. Ndax Sëriñ Tuubaa de waxoon na nit ki day mel ni kuy daw àddina, te fekk li muy daw maanaam daf koy, nit ki day daw wuti àddina, bu ko defee léegi àddina daf koy daw ba pare itam maanaam dee moom di daw topp ko. Bu ko defee fa innahu mulaaqikum, fa innahu mulaaqikum, ki nga xam ne yaa ngi koy daw moom fekk na moom mi ngi daw di dajeeg yow. Moo tax mu ni kon kenn mënu cee mucc. Ñu ne ko lan moo ci pexe? Mu ne xanaa kon nga nekk ci lu baax rek loo xam ne buy ñëw dana la ca fekk. Bokk na ci itam laa najaata minal xalq, te mooy mbindeef yi kenn mënta mucc ci ñoom. Ñu ne kon ni ñuy def? Mu ne xanaa ña nga xam ne ñoo cay ay tànneef duñu baax nga ànd ak ñoom, ña ca des nga bàyyi leen te jox leen sag ndong, bu ko defee lu ñu mën a wax baax na, bu ko defee lu ñu mën a wax rek baax na. Te caa bokkoon itam mooy àddina kenn mënu fee amul noflaay, laa raxata fi dunya. Am na ñoo xam sax boobu la ñuy njëkkee, mooy laa raxata fi dunya, àddina amul noflaay. Lan moo cee pexe? Mu ne xanaa kon booy sonn nga sonn ci lu baax, ndax nit ko ala kulli xaal àddina bu fi nekkee mi ngi dang-dangi, waxtu mu nekk ma ngay sonn. La mata laaj ke mooy ndax la muy sonn lu ko jar la, lu ko mat la, wala lu ko matul la. Bu ko defee kon na nga fexe booy sonn nga sonn ci lu baax. Kon loolu mooy li am solo, loolu bokk na ci lim daa dénkaane. Loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na koo tënk ba tey itam ci wàllu ak jaamam Yàlla, nga xam ne moom naka jekk daf cee nekkoon te mësu cee tàyyi. Ba tey noonu waxoon na ne wa fil ibadati alqaa dalwahu falida laa yahjahu dahra, laa yahjahu dahra in ahlul hawa hajau. Bokk na ñi nga xam ne dafa jëloon ab baagam rek sànni ci wàllu jaamu Yàlla, mooy jaamu Yàlla mosu cee tàyyi, nga xam ne ñii niti bànneex bu guddi ga masaana sori ñuy yandoor, nee na waxtu woo nag moom lay jóg ngir di deyaale ak boroomam, mës la nelaw guddi, lépp daf ko daa deyaale ak sunu boroom. Bokk ci ñi Yàlla di wax ni tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiquun. Xam naa kon mën nañoo tënk foofu, donte lu yaatoo yaatoo loo xam ne bari nañ ci, bari na luñ ci mën a wax, rawatina ñi nga xam ne seede nañ ci moom xasida yu baree bari yoo xam ne bind nañ ko ci maam Borom Saam. Sëriñ Tuubaa waxoon ni képp koo xam ni bindkat la te am lum xam ci moom ci ay jikko yu baax, ram nañu baree bari bind jëme ci moom, loolu mën nañ cee sukkandiku wax lu baree bari ci wàllu jaamam Yàlla, waaye loolu mënees na ko cee tënk. Bu ñëwee ci wàllu jikkoom, di ci jiitu mën nañoo wax ne maam Borom Saam ku ñi mën responsabilité la, waaye ko mënoon a taxawu itam, ndax bi Sëriñ Tuubaa demee ci tukki bi géej gi ni ma ko waxee, daa bàyyi woon lu baree bari Maam Mor Jaara ngir mu taxawu ko, rawatina ci mbokk yi ñi nga xam ne ay mag lañ woon ci magi taalibe yi. Sëriñ bi itam maam Borom Saam taxawu leen ci anam nga gën a rafet. Boo moom damay wax ni demee na noo xam ne ku mel ni maam Borom Saam rek, ku mel ni Maam Mor moo mënoon a taxawu sëriñ bi ci wàllu gu mel noonu, waaye taxawu leen ci anam nga gën a rafet, nekk seen wéeruwaay. Te loolu boo demee seen bind da ngay gis daf ciy feeñ, ñu koy wax lu baree bari. Sëñ Mahamadul Fadil xool ba muy wax naa wa hal linnaasi min wasarin yuwaari sawaatihimu la daa luqya wasiiri wa man lahumu ida ma alaha alayhimu satwul amiri wa hal lil qasri bakkata in alammat bihim shahbaau min sanadin mujiri. Te wax ne waaw, nit ñi ndax am nañ wéeruwaay boo xam ne mën nañoo wéer ci moom seen ginnaaw waxtu wa nga xamee ni ñàkk nañ maam Borom Saam nekkoon wéeruwaay bu dëgër. Ana fan lañ jëm, ana fan lañ jëm, rawatina ñi nga xam ne ñooy buuri àddina yi nga xam ne ndoggute rek ak wane doole moo nekkoon seen liggéey. Bu fekkee bëgg nañoo wane seen doole ci nit ñi, ana kan moo leen mën a dékku, ana kan moo leen ko mën a fegal? Dañuy wax ne maam Borom Saam, ñi nga xam ne ñoo doonoon ay dammeel ak ay buur, nekkoon ay kilifa ci jamono yooya, ci wàllu kilifay àddina, wax nañ ni ñu ko joxoon cër lañ, nga xam lu mu masaana moom wala mu koy aar, loolu moom kenn du ko jege, joxoon nañ ko cër bu tol noonu. Te boo xoolee ni mu waxee fii itam wane na loolu, ko joxoon cër lañ. Mooy nag ñooñu nga xam ne ay tooñkat lañ te boroomi pouvoir lañ, ana kan moo mën a dox seen diggante ak nit ñi waxtu woo xam ne bëgg nañoo noggu te ci ginnaaw bi fi Borom Saam jógee? Ba tudd sax Mbàkke, waxalil xasri bakkata bi maanaa Mbàkke da ci juble in alammat bihim shahba min sanadin mujiri, ndax waa Mbàkke mën nañoo amati wéeruwaay boo xam ne moo leen di sauver, moo leen di xettali waxtu woo xamee ne xew-xewu jamono wala musiba ak seen ci ñoom. Ndax bekkoor da jaaroon na fi bu méttee métti boo xam ni ci jamono yim daa am, jamono yu njëkk ya, maam Borom Saam taxawoon na ci taxawaay bu ma sëkk, nga xam ne kon daf daa fat nit ñi di leen dimbali. Képp koo xam ne tiit na itam daana nekk ab làquwaayam, mu dal di ñëw jëm si ci maam Borom Saam. Te loolu boo xoolee ci Marché Cheikh Mouhamadul Moustapha bi da ngay gis lu koy firndeel ba tey, mi ngi ci wax ne akrim bihi rukunan tahaddama ba'dama qad kaana ma wan lissoji wal waamiqi. Mu nekk bu am solo, xasida gu rafet goo xam ne ci baxru kaamil la ko def. Nee na yéemal tedd nga ci ponk wala ab keno boo xam ne dafa daanu. Xam nga ni boobu jamono ni mu demee woon, dafa ci biir nit ñi boo xam ne dafa téye lu baree bari, nga xam ni keno boobu dinañ ko yëg, ndax neen dafa nekkoon wéeruwaay, dafa nekkoon ab laquwaay ci képp koo xam ne ku jàq la, bu masaana ñëw mu fat ko, waaye képp koo xam ne soppe la itam, bu masaana ñëw moom itam lu mu soxla ci Maam Mor Jaara mu defal ko ko. Te loolu nag li ñuy wax ni ñëpp nag ay mbokk ñoo ko seede. Léeg-léeg wolof day wax ni bu fekkee dañoo wax dara di ko seen, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaw, bu dee Maam Borom Saam mbokk yi ñoo seede ci moom wax yu rafet yooyu. Bu dee Sëñ Mor Roqaya Buso nga xam ne moom itam wax na ci lu baree bari, nee na lam yësal yasturul uyuba wa yu'til jamma yabghi bihi rida al qadiri. Jikko yu rafet yi nga xam ne moom la Maam Borom Saam amee woon, nee na daf daa suturaal ay ayib, bés la xamal kenn lu ñaaw ba tax mu xawi suturaam, daf daa joxe lu baree bari itam, te lépp daf ci daa sàkku ngërëmal sunu borom. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci loxoom ñëpp itam daf leen daa wommat ci gën ngaa rafeti jikko, nga xam ne rafet jikko la jàngal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon. Xaada kullal wara bi xulqin wa diinin wa saqaa'in wa fitnatin wa buruuri, wa saqaa'in wa fitnatin wa buruuri. Nee na wommat na mbindeef yëpp, lim ci nam mooy ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ak ñi nekkoon ci moom, moo yaroon leen, nekkoon seen kilifa. Nee na ñoom ñëpp wommat na leen ci jikko ju rafet, ci diine, ci ak tabe ak xel mu ñor, nga xam ne ku yew woon lan, waaye itam ci jikko ju rafet, maanaam ci lu baax. Ndax bu nee buruur moom dafay matale mboolem wàllu ihsaan, maanaam lu baax lu rafet. Loolu lépp nee na Maam Borom Saam daf ci doon yar ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon. Kon doonoon na koo xam ni ku ñeme woon responsabilité lépp itam mu nangu ko, maanaam mu nangu woon koo assumer, nangu koo gàddu. Loolu ba tey Ahmad Soxna Mbàkke ba mu koy tagg ci bëy de mu ngi koy wax naa fa Muhammadun xammaalu asqaalil wara wa bi fi'lihi qad faaqa kulla musawwidi, wa bi fi'lihi qad faaqa kulla musawwadi. Nee na Muhammad mii mooy Maam Borom Saam dafa nekkoon ko nangoo gàddu diis diisi nit ñi, moom ñëpp nangu nañu woyof te seen lépp mu gàddu ko. Loo tax mu ne ci jëfam jooja ak nangoo assumer responsabilité moo tax mu kawe képp kuñ naa ab sang la. Xamlul mashaqati waxtimaalu azal wara yaa xabada daakal aribul muhtadi. Nee na nga xam ne nangoo muñ ab coono ak gàddu li nga xam ne mooy lori mbindeef yi, loolu nangoo woon na cee daj coono bu nekk. Mu ne ëskay kon kookee nga xam ne ku yewwu la, waaye ab gindi ku daa gindi nit ñi la itam, ku jaar ci yoon wa te daa teg nit ñi ci yoon wa la. Nga xam ni ñuy wax ku mel ni ki Birane Ñang, nga xam ne ci ay taalibeem la bokkoon, di wax ni daa mas a ànd ak doomam ñuy dox ba romb genn garab. Doomam jooju sax Maam Mor Jaara la ko tuddee, daan ne ko garab gee de saa bu ma ko gisee sa turandoo la may fàttale, ndax dañoo mas a dox ci naaj wu tàng jëri ba agsi fii, ma yërëm Maam Borom Saam ci naaj wu tàng weeg coono bi, daan ne ko tee ngaa dallu ci garab gi tuuti, bu ko defee boo noppee ñu àndaat. Nee na mu ne ma nañu dem rek, coono bi jëru ko, maanaam jërul noppalu. Bañ demee ba ca kër ga ba dal, nee na ci la ko Maam Borom Saam wax ni ko dama jublu loo xam ne képp ku ci nekk te bëgg ko doo tala noppalu, ndax dama bëgg ëllëg bis penc mboolem ñi aju ci Sëriñ Tuubaa ma mën a taxaw rambu leen ba noppal sëriñ bi ci mettiwaaye wala coono ba ramm. Dama bëgg ëllëg lépp ma yenu ko, gàddu ko, ramm ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bëgg a ramm ñëpp, bu ko defee ma noppal sëriñ bi ci coono boobu. Kon ku ne xam na ne ko ñeme responsabilité moo nekk noonu. Bu dee wàllu tabe itam Maam Borom Saam daf ci jéggi woon dayo, nii waa na ko wax ba àggal ci moom te tuddul ak tabe, nga xam ne moom daa wut denc dara lu masaana yor daf ko daa dépassé ci yoonu Yàlla, wa mimma razaqnahum yunfiqoon, kon day dugg foofu. Taxoon na itam wax dëgg Yàlla ñëpp bëggoon ko lool, am ci moom ak cofeel ak daa ko xoolee Serigne Touba, rawatina bi ñu demee ba Serigne bi néewu fi diir bu yàgg mu bàyyi leen ak moom, moom lañ ko daa xoole. Ak rafetal gim daa def ci nit ñi itam, te ko ne xam na ne rafetal ku koy def sa diggante ak nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay sopp. Ahsin ila nnaasi, waykat boo waxoon ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu fatalama staabada al insaana ihsaanu. Na ngay rafetal jëm ci nit ñi ba nee ni seen xol dafay mokk ba dañ lay mujj sopp. Te Maam Mor Jaara loo tax itam dafa aw turam dafa demoon fu nekk nag, ñu ko daa tudd, jox ko ab cër loolu. Huwa sayyidul mashhur fi nnaasi dikruhu.
Na sang la boo xam ne aw turam dafa siiw fépp, ñëpp ko xam. Huwa sayyidul mashhuru fi nnaasi dikruhu kama xaasa inda Allahi ala almanaqibi wala aska almanaqibi, kama xaasa inda Allahi aska almawaahibi. Jéggulu, mooy ki nga xam ne aw turam dafa siiw ci nit ñi, làq na fa suñ borom itam ay may yu sell yu bari. Naka noonu ñi nga xam ne ñoo ko tudd ak doon seede ci moom, néewaanu ko wax ba yëggal te tuddul tabe googu, te kenn yëgoo yi jeg moroomam. Te dañuy wax ni jikko moom bu fekkee lu sax la ci nit, mooy loo xam ne ay nit mën nañoo wax a wax ba noppi ñoom ñëpp daje, te la ñuy wax kenn yëgoo wut ak sa morom. Kon loolu day wane ni jikko ju sax la ci moom. Sëñ Mahamad Bousso ba tey indi na ko ba muy wax ci wàllu tabek maam borom saam, dafa wax ni fa ayna allasi inda dawaahi bi baabihi yuzaaximu arbaabul xija wal manaqibi fa yaxruju masruran yanutsu alayhimu afaanina tabshirin wa ta'mina rahibi. Ana ki nga xam ni bu jamono masaana naqari ba ñëpp tiit, ñëpp bu ñu fexee ne ca buntam lañ jëm di boo xante. Inda dawaahi bi baabihi yuzaaximu. Te boo demee nag, nee na boo demee borom martaba ya, borom daraja yu kawe nga fay fekk, borom xel ya nga fay fekk, ñi nga xam ne moom duñ jóg mukk ay caaxaan yëkkati leen. Ndax daa doonoon jamono yoo xam ne itam léeg-léeg nag jamono metti lool, waaye nee na boo mosaan dem da ngay fekk moom ñu baree bari dañuy boxante ci buntam ya, arbaabul xijaa wal manaaqibi, borom xel yi ak ñi nga xam ne boroomi daraja lañ. Waaye nu leen borom saam di teeroo nag, fa yaxruju masuuran, fa yaxruju masuuran, dafay génn am mbégte. Bari na ñoo xam ne mën nañoo wane mbégte lool saa boo leen gisee leen xar kanam gu leer nañ, waaye bu dee koy laajte nag duñ doxaleeg moom noonu. Waaye nee na bu génnee day ànd ak mbégte loolu, yanussu alayhim, waaye daf leen tasaare ak di wesaare ci ñoom afaani na tabsirin, ay xeeti mbégte, wa ta'mina rahibi. Waaye koo xam dafa tiit daf koy jox sécurité bu ma sëkk, mooy daf koy fat. Waaye ku ñëw itam soxla loo xam daf ko koy jox, ne bu ñëwee daf lay jox lu ma sëkk. Kon daal mooy ki nga xam ne mboolem mbokk yi nga xam ne seede nañ ci moom, ñoom ñëpp lañ ci seede, mooy kon ku raw la, ku jiitu la. Kon li ko tënk ba tey mooy bayit wi muy wax ne Muhammad jaaral murtada man bi sabqihi aqarra zawul qurba maan kal ajanibi. Muhammad Jaara daal mooy ki nga xam ne ku ñu gërëm loolu ci jikkoom ju rafet, mooy ki nga xam ne ak jiitoom moom kenn wérante wu ko. Nee na ñu ko saxal mooy jàmbur yi nga xam dañoo sori ak ñi nga xam dañ koy jege di ay mbokkam itam, nee na ñoom ñëpp saxal nañ loolu. Kon loolu buñ ko waxee rek day wane ne jikko yu rafet la yoo xam ne mbokk yi seede nañ ko. Te Serigne Touba moo njëkk a seede ci moom ba muy seedalu, ndax daa waxoon Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo ko doon taxawu, sëriñ bi moo ko bëggoon a taxawul boppam, waaye daa amoon gànt boobu mi ngi njaareem te jógoon na sax waaj ngir dem na wax na ni ba àgg ca raay ba xelam doog cee dem, moom kat amul sañ-sañu génn. Boobu wax Sëñ Mbàkke Buso ngir ma taxawu ko, ni ko boo ko kiyee nag, boo ko tiimee ba war koo jullee, na nga seede kàddu yi. La ko sëriñ bi digal mu seede ko mooy na nga wax ña fa teewoon ni ginnaaw ba ñu tiimee jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina ba tey, ñu nga doog a tiimaat jëmm ju tedde nii. Li fi jaar ci ay wàllu yi, ci nit Yàlla, ci ay awtaat, ci ay awliya, ci ay nit Yàlla, bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba tey, mu ne ñu ngi doog a tiimaat jëmm ju tedd nii. Kon loolu seede gënu koo rëy, seede gënu koo màgg. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne it maam borom saam ak Sëriñ Mbàkke Kajoor nga xam ne moo doonoon bàyyi taxam doomi maam Balla la, di mbokk Maam Mor Anta Sali, waxoon ne moom Maam Mor Jaara ñooy ñi nga xam ne dem dund nañ ci àddina ba jóge fa te yóbbaale woon bor, yóbbaale woon bàkkaar. Loolu day firndeelaat ba tey li ma waxoon ni dafa matal wàllu ibaadaatam, matal itam na ko noonu ay muamalaatam, mooy digganteem ak Yàlla la ko ci waroon def na ko ba yóbbaalewut bàkkaar, digganteem ak mbindeef yi matal na ko ba yóbbaalewut bor, maanaam yóbbaalewut kenn, maanaam àq joo xam daf ko koy toppee. Kon loolu wane na ni jikko ju ma sëkk la joo xam ne kon ab royukaay yi ngi nii, nitu Yàlla ngi nii, ko mat a ngi nii, moo koo xam ne mook Serigne Touba dañoo bokk lépp, waaye mu féete woon ko ci wàllu yëpp itam. Te loolu agsi woon ci digganteem ak Serigne bi, waaye buñ ci agsi woon kon da nga xam ne mook digganteem ak Serigne Touba diggante la boo xam ne la ca am moom itam bari na lool, te Serigne Touba tegoon na ko fa kawe itam. Waaye lii jàpp naa ne mat naa yem, kon ñu tënk ko ci dundu am. Di ñaan Yàlla mu fayal na ko, dolli ko yërmande, yokk itam ay leeram, te taas na ci barkeem, te dimbali ñu itam bañ mën a teg tànkam fu ñu ko tegoon, mën a roy ci moom. Kon Sëñ Fallu loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na koo indi, di jégalu bu baax a baax ci guddal gi. Lépp loo xam ne mi ngi ci matade itam baax a baax, xam ne sunu matade la ak sunu gàtt alliwa ak matade doomu aadama ak saytaane rek. Lépp loo xam ne mat nañ, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye ak dundam moom lépp sell na, lépp rafet na, lépp mat na. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbali ci.
Ci ñu mën koo roy. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, xam naa xaw a jot lool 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 rek, xaw a jot lool, waaye ñu ngi jaajëfal Sëriñ Seexuna. Xam naa doon wax nu ko am beneen laaj boo ko bëgg a laaj, bu ko ak jotam may rek dana tontu incha allah. Ñu ngi lay sant te di la ñaanal Yàlla yokk la, Yàlla suturaal la. Gis nañ ni fa mag ña tegoon seen tànk moom nga xeemeem, ah doon ca àgg ca mën naa jafe, waaye nag Alxuraan wax na ni ku jéem la mag ñi doon jëm mën nañ laa yéege ca daraja mag ñi. Yàlla Yàlla defal loolu. Li nga woon sunu mbégte ak suñu kontaante, di la jaajëfal bu baax a baax, di sant waa Mouhalim Info yëpp, rawatina suñ partenaire bii ñu àndal te mu yëngu ci wàllu njaayum billet d'avion, nekk ku am solo moom tamit, fas yéene ànd ak ñun liggéey bi, muy aviation tourisme. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax moom tamit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.